القلوب علام الغيوب. الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمي.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggan leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokk yi, tey la àllarba, tombeek 14 ci weeru safar, ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tombeek 22 ci weeru tubaab ci mois de septembre atum 2021. Mbokk yi, tey di 14 ci weeru safar, daje wut ak lim bu fatt, kon lim bi mu dajeel fattul, bis bi rafet na. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bisub àllarba bi liñ ciy tere rek wattandiku mbokk yi mooy ku ci sangu mbaa ku ci watu mbaa ku ci tàggoo tukki. Bu dee suba ak jàmm mbokki, mi ngi war a dajeeg alxames, war a tombeek 15 ci weeru safar. Mbokki, suba di 15 di alxames, daje wut ak lim bu fat, bis bi tam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci yóbbalu bis bi wala ci seen yóbbalu màggal. Mbokk yi, mu mel ni fan yépp rek ñi ngi tollu woon ci tukkib Sëriñ Tuubaa bi, ci lañ moom lañ doon waxtaane. Toppalan leen Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Tuubaa dem Mbàkke Bari Jolof, jóge Mbàkke Bari Jolof dem Ndar, jóge Ndar dem Dakar, jóge Dakar dugg ci bato bi wala gaal gi dem Gabon. Bi mu àggee Gabon itam toppal nañ leen ko barab yañ ko yóbbu yépp rek, incha allah, ak la fa tubaab yi jëflanteeg moom yépp, mu mel ni wax nañ leen ko. Mu mel ni Gabon mbokk yi, ba ko fa tubaab yi yóbboo moom Sëriñ Tuubaa, ñetti barab lañu ko yóbbu. Muy fi ñu ko njëkk a wàcce muy Libreville, foofa yàggu fa, 3 weer mbaa 4 la fa def. Ñu jële ko fa yóbbu ko fu ñuy wax Lambaréné. Foofa nag la yàgg lool, def na fa 5 at lañu wax Lambaréné. Mu jóge Lambaréné ñu yóbbu ko Mayomba. Mayomba foofa la jóge nag ñibbi si Sénégal. Mayomba def na fa 2 at. Kon Sëriñ Tuubaa tukki bi yépp yépp 8 at yu manqué tuuti la, yu manqué ay weer, 7 at xam naa yu tegal 5 weer wala 6. Kon tukki bi daal 8 at yu manqué tuuti la. Mbokk yi, mu mel ni Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ginnaaw bi nga xamee ne nag tubaab yi pexe mu nekk jéemal nañ ko ko, fitna ju nekk jéemal nañ ko ko, waaye mënuñu ci moom dara. Ñu dem nag ci seen kilifa muy gouverneur général bi leen yabalal Sëriñ Tuubaa, boole woon na leen sëriñ bi. Ñu delluwaat ci moom nag ni ko Sëriñ Tuubaa mi nga ñu boolee lan daal, pexe mu ñu xam mu nekk def nañ ko ko, waaye nag taxul liñ bëgg ci moom ñu am ko ci. Ñun daal fi ne jaaxle nañ, sonn nañ, waaye ruus nañ tam, teg nañu gàcce gu rëy rëy, teg nañu gàcce gu rëy rëy. Wàcce na suñu daraja lool, suufeel nañu lool itam, ba tax na kenn tegatuñu fenn. Waaye noonee mu wàccee noonu lislaam yi ba ñu ne tottu ni torax, noonu la yëkkatee diine lislaam mbokk yi, mu jóg ba ca kaw ba ñépp seen ko. Tukkib Sëriñ Tuubaa bi mbokk yi, moo mel ni wàcce na noonu lislaam yi ba ñu wàcc ba torax, waaye yëkkati na ci raayaw lislaam mu jóg ba ca kaw ba ñépp seen ko. Moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sagal na ci jullit yépp ci tukkeem bi, ndax la tubaab yi bëggan moo ko gàntuwan. Kon mu mel ni jullit yépp la ko defal, muy ay njariñi kese, di ay xéewal yu bare bare bare. Mbokki, mu mel ni 8 at yooyu yëpp suñu borom mi ngi ci teg Sëriñ Tuubaa ay nattu yu metti. Nattu bu ñëw rek gën a metti ba ñëwoon, bu jàll rek ba ca topp koy gën a metti. Te wax na ne 18 safar gii ñu dëgmal, su masaana ñëw jamono yi nga xam ne sëriñ baa ngi ci nattu yi ci tukki bi, 18 safar bu ñëwee rek nattu yi day gën a dolliku bu baax a baax. Waaye bi nga xamee ne nag nattu yi jeex na ba nga xam ne ak pay moo ci des ak i xéewal, 18 safar tam saa yu ñëwaatee rek noonu la xéewal yi di gën a bare. Ba ci ña nga xam ña nga yowmal xiyaam sax wax nañ dañuy yëg ni tey jii la 18 safar. Ña nekk yowmal xiyaam wax na ne 18 safar bu ñëwee dañuy yëg ni bisub Sëriñ Tuubaa bi kat ñëw na, ndax xéewal yoo xam da leen di fekk foofa. Kon natt yoon nu mu toll woon rek xéewal yi ëpp na ko. Mbokk yi, ginnaaw bi nga xamee ni nag Sëriñ Tuubaa mi ngi woon Gabon, bàyyi woon na fi magi taalibe yi, magi taalibe yi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi bàyyi woon, ci lan lañu nekkan. Kon balaa noo leen ñëwal ci ñibbisib Sëriñ Tuubaa bi, ñu wax leen tuuti rek ci mag ñi fi sëriñ bi bàyyi woon, muy magi taalibe yi. Bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, ñoom luñ fi nekkee woon. Buñ ci jógee nag doog a ñëw ci tukki bi, incha ñibbisi bi incha allah. Mbokk yi, mag ñi nga xam ni ñoom la fi Sëriñ Tuubaa bàyyi woon, muy maam Thierno, maam Cheikh Anta, Sëriñ Mandumbeek, maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, ñoom ak yeneeni mag, ak Sëriñ Mbàkke Buso, lañu fi nekke woon mooy lañ fi war a nekk. Kenn ku ci nekk la la Sëriñ Tuubaa dénkan bàyyee la ko, yaa nga ca di ko doxal. Waaye mu mel ni waxuñu ni sëriñ bi jóge na fi rek fas seeni loxo, déedéet. Sëriñ Mbàkke Buso, sëriñ bi daf koo dénkan ne ko yow li ma la dénk mooy ngay àtte ci lislaam, ku jàddu yoon nga teg ko ci yoon. Mu nekk Gede di doxal loola. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ bi ne ko yow maa ngi la ferale njàngum alxuraan mi. Waaw, kon yow njàngum alxuraan laa la féetale. Wax na ne njabootu sëriñ bi ñu ci bare bare ci loxoom lañu mokkale, moom sëriñ Daam Abdourahman Lo, ndax jàngale moom suñu borom daf ko cee mayan. Wax nañu def na ko lu mat 50 at jàngale alxuraan, tàggat ci ñoo xam ne tam dañoo mujj ubbi ay daara di jàngale. Maam Cerno moom sëriñ bi dénk ko njaboot gi, njaboot gi yépp, taalibe yeeg njabootu boppam ñépp rek maam Cerno la leen dénkan. Dañuy wax ne maam Cerno dafa mujj na dem Daaru Marnaan gi ci Touba, foofa la mujj na sanc, defar kër ga nekk foofa. Touba moom dañuy wax ne bi fi sëriñ bi jógee am na jamono yoo xam dafa gentan. Touba mooy fii jumaa ji nekk, waaye maam Cerno dafa deman Daaru Marnaan moom njaboot gi nekk foofa. Maam Cheikh Ibrahima Fall itam moom mi ngi booba wax nañ ni sëriñ bi yeewi na ko ba delluwaat na Ndar, waaye nag booba mi ngi ñëw di indi ay addiya di ko jox maam Cerno, ndax sëriñ Touba daf ko noon na ngay jàppale maam Cerno ci njaboot gi, waaye képp koo xam ne tam daf daan ñëw ci man di sàkku ci man aajo, nanga ko fajal aajo. Maam Cheikh Fall wax nañ ne ay néew ji doole yu bare bare ginnaaw bi fi sëriñ Touba jógee dem ci géej gi, maam Cheikh Fall daana leen dimbali di leen jàppale ci wërsëgam. Waaye mag ñi ba tey mbokk yi tooguñu rek di seetaan de, ñi ngi doon def ay pexe ngir sëriñ Touba dellusiwaat ci réew mi. Mag ñi fi sëriñ bi bàyyi woon, kenn ku nekk pexe moo man ak lépp loo xam ne boo ko defee sëriñ bi dana ñibbisiwaat, yaa nga ca. Ñii ña ngay dajaloo bët bu set di wàcce kaamil alxuraan ci njiitul maam Thierno. Bët bu set wax na ne dañ wàcce nangami kaamil di ñaan sëriñ bi dellusiwaat, maam Thierno jiite leen fii ci daare kaamil ji ci jumaa ji. Waaye njàng moom wax nañ ni sëriñ bi ba muy dem ci géej gi fa la ko bàyyi woon, muy kaamil daare kaamil ji ci jumaa ji. Waaye nag ba sëriñ bi demee, maam Thierno daf ko dolli gën a yokk mbooloo mi, gën a yokk kaamil yi, bët bu set rek ñu wàcce nangami kaamil di ñaan sëriñ bi dellusiwaat. Ba fi mu toll nii ñuy wax ak yéen, daare kaamil ji ci biir jumaa ji amul bés bu yàlla sàkk boo xam ni daan fa wàcce nangami kaamil. Bés bu yàlla sàkk ba fi sëriñ bi di nekk ba ni mu fi jógee, kaamil yi moom du masa tardé benn yoon. Dafa am spécial ñoo xam ni ñoom lañ ko dénk. Kon mag ñi ci loolu lañ nekkan. Maam Thierno mi ngi nekkan fee Di wàcc ay kaamil di ñaan sëriñ bi delsiwaat. Sëriñ Mbàkke Buso ma nga nekk fee di biddanteeg tubaab yi ay leetar, di leen wax ni sëriñ bi daal deful dara, dañu ko tooñ rek, dañu ko tuumaal, waaye bu ngeen xaman ci lim nekk da ngeen ko bàyyi mu ñibbisi. Di bindanteeg nguurug France ay bataaxal. Waaye maam Cheikh Ibra Fall itam ma nga nekk Ndar di def intermédiaire ci nguurug France, moom itam di leen wax ni sëriñ bi daal bu ngeen xaman li muy woote ak ci li mu nekk du ngeen ko jàpp, ndax moom tooñul kenn, ay noonam rek ñoo ko tuumaal. Kon daal kenn ku ne ci mag ñi pexe moo xam wala loo mën a def ba sëriñ bi delsiwaat ci seeni loxo, ña ngi koy def. Waaw, ña ngi koy def ngir sëriñ bi delsiwaat, ndax booba sëriñ bi seen wett la, seen lépp, mënuñu ko ñàkk. Ña ngay defi pexe ngir mu delsiwaat. Ba suñu boroom dogal nag tubaab yi xëy benn bis fekk ko Mayomba ci néeg ba ñu ko dëkkalan, ñu ne ko takkal say bagaas, da ngay ñibbi Sénégal, dañ lay may liberté provisoire nga dem ñibbi ba keroog ñu soxla la. Wax nañ ni bi ak yor yor la ñu fekk ko muy julli ci fin octobre, sëriñ bi waaj ngir war a ñibbisi. Waaye mbokki Sëriñ Tuubaa bi mu ñibbisee, mu mel na ni indil nañu sëriñ boo xam ne képp ku mas a tukki rek indiloo ko sa njaboot. Indil nañu sëriñ bu rëy rëy. Dama dégg ci menn mag moo xam ne Sëriñ Tuubaa ko yar, ñu di ko wax Sëriñ Mahmoudan Njaay Daaru Njaay, mu wax ni yonente yi tukki nañu, saaba yi tukki nañu, wàllu yu tukki nañu, nit ñu baax ñépp nee nañ tukki nañu. Waaye nee na ba ñu tukkee ba ñibbisi, seen tukki boobee la muy rëy rëy ak la muy yàgg-yàgg, andiwun sëriñ boo xam ne mënees na caa jënd puso, andiluñ ko seeni njaboot. Waaye nee na ñun de suñu sëriñ bii muy Sëriñ Tuubaa, tukkeem bii mu tukki woon ba mu ñibbisee, andil nañu sëriñ boo xam ne nee na mën nga cee wax ba am ci oto ci tukki bi, mën nga cee wax ba am ci soxna, nee na mën nga cee wax ba am ci taalibe, waaye nee na mën nga cee wax ba sanc ci ab dëkk. Ñun xam nañ ci dara ci waxtaane tukki bii ñuy def. Lu nekk lañu ci taalibe yi di defal ngir Sëriñ Tuubaa. Ñeneen ñi ci waxtaan itam xam nañ ci dara. Kon loolee sëriñ bi wax ni waxtaane tukki bi lu nekk mën nañ ko ci am, ñun xam nañ ci dara, ndax lu ne lañu taalibe yi defal ci waxtaan gi ñu koy waxtaane. Ñu ciy sant sëriñ bu baax a baax. Kon mu wax ni loola nag li ko waral mooy pëstéef ba rek. Li tax maanaam tukkeem bii sëriñ bi mu ñu indil, ñu mën a waxtaan ci tukki bi ba am ci ay taalibe, man ci waxtaan ba am ci oto, man ci waxtaan ba am ci soxna ak lu nekk, nee na ca pëstéef ba la. Kon mbokk yi, pëstéef mooy lépp, ca pëstéef ba rek la nee na. Kon mbokk yi, mu mel ni ginnaaw boo xam ni nag tubaab yi waajal nañ sëriñ bi mu war a ñibbisi nag, wax nañ ni ma nga duggee fu ñuy wax Matadi, pooru Matadi, foofa lañu ko yóbbee, foofa la Sëriñ Tuubaa duggee gaal ak i bagaasam war a ñibbisi Sénégal, jaar fu ñuy wax Port-Gentil ak yeneeni dëkk. Sëriñ Tuubaa mi ngi agsi Ndakaaru mbokk yi le 11 novembre. Dañuy wax ne le 11 novembre 1902 moom la agsi ci waaxi Ndakaaru. Le 11 novembre 1902 ci la agsi ci waaxi Ndakaaru, tombeek 6 fan ci weeru baraxlu. Bi mu wàccee Ndakaaru, bi mu tukkee ba ñibbisi ba wàcce Ndakaaru, wax nañ ni tubaab yi dañu ko jël yóbbu ko Ndar ga mu jóge woon. Ba ñu ko yóbboo Ndar ga mu jóge woon, sax na fa ay fan. 6 fan ci weeru baraxlu la ñëw, téye nañ ko fa ba weeru baraxlu wi des tuuti ay fan yu néew, ñu doog ko nag ni ko demal ci say mbokk bañ soxla la. Waaye wax nañ ni laata Sëriñ Tuubaa di jógee Ndar ca 15 fan yi ci baraxlu, woona Maam Cerno, woona ko Ndar ni ko kërug Daaru Manaan gi defar ko, ndax bu ñëwee foofa lay ñëw.
Wax na ni Maam Cerno defar kërug Daaru Marnaan gi. Kon bis boobee di 15 ci weeru baraxlu, Sëriñ Tuubaa woowan Maam Cerno Ndar. Maam Cerno bis boobu mu mel ni moom lay màggal. Saa yu dikkatee rek mu màggal ko, muy 15 ci baraxlu. Bi ñu ko waxee Sëriñ Tuubaa nekkoon ak man ngaa dem ci say mbokk bañ soxla la. Wax nañ ni sëriñ bi nag dafa jógee Ndar, jaar Louga di nemmiku taalibe yi ak mbokk yi. Ba mu jógee Louga jaar na fu ñuy wax Sànnusi, kër Sëriñ Siré Lo. Foofa nag wax na ni sëriñ bi la des ca weeru koor ba foofa la ko woore, foofa la woore ba koor gi jeex. Wax nañ ni foofa itam Sëriñ Siré Lo gane la na ko fa gane la gu rëy, ndax bis bu nekk wax na ni Sëriñ Siré daana rey lu mu néew néew juróom-ñaari nag. Boobu wax na ni yoonu murit kenn ëpp ko fi doole, Sëriñ Siré Lo. Kilifa itam fenn fu ne la nit daan jóge ñëw sànna di siyaare sëriñ bi ak di ko ndokkale si. Fu nekk la nit ñi daan jóge di ko siyaare si ci weeru koor woowee. Sëriñ bi woor fa ba weeru koor gi jeex. Wax na ni koor googa mi ngi tombe woon ak bisub alxames, ñu ware alxames. Sëriñ bi xëyee fa nag jaar Mbàkke Kajoor, kër Sëriñ Mbàkke Kajoor di waajur ci moom, gane leen fa ñeenti fani kore. Ñoom itam bis booba ba tey moom la ñuy màggal, muy ñeenti fani kore moom la leen sëriñ bi gane si woon Mbàkke Kajoor. Kon mu mel ni sëriñ bi jaar na ay dëkk yu bare bari, nemmi ko ay mbokkam, nemmi ko ay taalibeem, ndax nammagum leen na man. Waaye mu mel ni ba mu jógee nag Mbàkke Kajoor, wax na ni ci la ñëw nag Daaru Salaam. Ba mu jógee Mbàkke Kajoor, Daaru Salaam la ñëw kër Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta itam wax na ni sëriñ bi gane na ko juróom-ñeenti fan, juróom-ñeenti fan gane na ko. Maam Cheikh Anta ne wax nañ ni moom itam nganam ga amut loo xam ne rek lépp loo xam daal dagan na nit di ko dunde rek reyal na ko Sëriñ Tuubaa, tàmbalee ko ci gëléem ba ganaar. Waaw, wax na ne ba ci njanaaw yi sax daf leen daan berne wàlleel, waaw, ak bàyyi ma yi. Kon wax nañ ni ngan gu rëy rëy Maam Cheikh Anta ganale na ko Sëriñ Tuubaa. Kon ba tey Maam Cheikh Anta moom itam bis booba lay màggal, muy ñibbisi bi. Bis bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi moom la Maam Cheikh Anta di màggal ci Daaru Salaam. Kon bis bii ñuy màggal ñun muy 18 safar gii ñu dëgmal, dem bi la, bi sëriñ bi di dem la, waaye ñibbisi bi Maam Cheikh Anta moo koy màggal ci Daaru Salaam. Waaw, kon ñibbisi bi moom la Maam Cheikh Anta di màggal ci Daaru Salaam, waaye dem gi sëriñ bi demee woon ci géej gi 18 safar mooy bii ñu dëgmal. Sëriñ bi kon ganee na Maam Cheikh Anta mbokk bi mu ñibbisee fukki fan juróom-ñeenti fan kon lañu wax. Foofa itam mu mel ni kilifa yu bare bari fekk nañ ko fa di ko ndokkeel ak di ko siyaare ak di ko nemmiku. Ba fa Sëriñ Tuubaa jógee jaar na Ndaam kër Sëñ Daam Abdourahman Lo, sant ko, gërëm ko, ñaanal ko, ndax lam ko bàyyee waan muy njàngum alxuraan ci la ko fekk. Wax na ni ba sëriñ bi ñëwee jox na ko ab der, moom Sëñ Daam Abdourahman Lo jox ko soto la ak ay yére akub kaamil, jox na ko ko ne ko barkeeloo lii. Ba mu fa jógee moom Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul Ndaam, wax na ni nag ci la ñëw nag këram gi ci Daaru Marnaan, këram gi ci Daaru Marnaan fekk fi Maam Ceerno ak njaboot gi. Waaye ba mu ñëwee këram gi ci Daaru Marnaan, wax na ni ay weer rek la fa def, kër ga lakk. Waaye laata kër gi de lakk, sëriñ bi dañu wax ni dafa wax mag ñi ni leen gasal leen ma pax mu rëy rëy ci digg ëtt bi. Ñu gasal ko pax mu rëy. Mag ñi wax nañu dañoo gasa gasa gas ba mu xóot, ñu dem ci sëriñ bi ne ko ndax li ñu gas doy na? Mu ne leen déedéet, gasaat leen. Ñu koy def ba mu ñetti yoon, sëriñ bi ne leen gas leen rek. Waaye bi sëriñ bi ñëwee xool ba pax mi doy ni mu war a doy, mun leen waa baax na nii. Daal di leen indi leen ma ñetti mbàjj, ñu indil ko ñetti mbàjj mu lal ci biir pax mi. Ñu leen indil leen ma gaal sàngam gaal sàngam yu defi xasida, ñu indil ko gaal yi mu def ci biir, mu ni suul leen. Wax nañu ba ñu suulee gaal yooyee def xasida yi, tegunu ca lu dul ñaari fan wala benn rek kër ga lakk, këru Daaru Marnaan gi lakk. Bi mu lakkee sëriñ bi ne bu kenn génne dara, bu kenn génne dara, nañ bàyyi lépp.
Kon mu mel loolu sëriñ bi xamal na ko lu jiitu muy am, muy lakk googee war a am, moo tax mu def noonee xasida yi ngir bañ xasida yi lakk. Ba kër ga lakkee nag mbokki, xam naa kon ñi ngi wàcc suñu kàddu foofu balaa wakaal bi di gudd. Incha allah bu subaa bu nu ñëwee danañ leen ñëwal nag ci kër gi bi mu lakkee, Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyloowaat mag ñi, maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ak suñ Masamba Diop Sam ñoom ak suñ Mandumbe ñoom ak suñ Masamba ak suñ Daaru Asan Njaay ñoom ak ñeneen ci mag ñi. Ñu war a jóge nag fii ci réew mi Touba, war a dem Ndar ngir wuti fa ay matériel yoo xam moom la ñuy liggéeyee kër gi. Ba loola amee nag, wax nañ ni dafa am pël bu leen seen jàpp ne nag ay ngànnaay lañ wuti woon, dem boole leen nag chef de canton bi fi neen mooy mbaaxaan. Loolu moo waral ñu jàppaat sëriñ bi yóbbuwaat ko gànnaar. Incha allah suba ak jàmm dañ ñëw ci loolu. Kon ñu teg foofu suñu baaraam ba suba ak jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
محمودنا فرعتنا والجود مسري.